أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokki jullit yi, way woor yi, way naafila yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara ci weer bu màgg bi, ci jotaay bu màgg bi, ci bis bu màgg bi. Di jiital ci nuyu bi kilifa jotaay bi ak mboolem ñi mbokkal kër gi, di nuyu bokki taalibe yépp, di sant it sëñ Muhammad mi nga xam ne moo sabab sama dikk ci barab bu tedd bii. Ñu ñaan suñu Yàlla, Yàlla suñu boroom mu nangul nu suñuy koor ak suñuy naafila, te ñu nekkoon ci barab bi démb ak bërk démb, suñu boroom yokk leen leer ak yërmande ci barzaxul muhammadiya. Ñi leen fa wuutu it, suñu boroom jox leen kàttan, kàttanu biir ak kàttanu bitti, ñu wéy di sàmm ndono li, te fu ñu toll fu nekk suñu boroom di leen doole tawfiq. Ñu ngi nuyu ñëpp. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñuy waxtaan ci ponk yi tasawuf, demee ci xasida gi nga xam ne mooy xoqal bukaa. Sëriñ bi ma nga cay wax lu bari ci ponki tasawuf. Xasida boobu sax ci weeru koor la ko sëriñ bi taalifoon. Kon alhamdulilahi, buñ ci tàmbalee ci weeru koor tey ji ak sant rek la. Tasawuf it yey nañu waxtaane ko ci weeru koor, ndax dañoo toll ci weer woo xam ne weeru tarbiya la, weeru tarbiya bakkan, weeru tasfiya ruux. Suñu boroom tabaraka wa taala ba mu waxee baada audu billahi min alsheytaan irrajim: yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, farataaleef na ci yéen koor comme niñ ko farataale woon ci ñu jiitu woon, xeet yi jiitu woon, ngir mu jariñ leen lan? Laallakum tattaquun, ngir ngeen amee ca ragal Yàlla, ngir ngeen amee ci ragal Yàlla. Kon koor day tarbiya bakkan, di tarbiya ruux, ndax suñu ba ndax jaam bi bu ci bàyyi ko ak taqwa. Taqwa tur la woo xam ne ñu ngi bàyyi ko ci baatu ittiqoo, wattandiku, wattandiku. Kon koor day tarbiya bakkan, di tarbiya cër yëpp ci ko wattandiku. Su boobaa biir di def ittiqaa, di wattandiku lu lewut dem ci. Bëccëgu weeru koor it aw ñam du ci dem. Bëtit ñu yar ko ci waxtu koor muy wattandiku ba du xool lu xaram. Noppit ñu yar ko muy wattandiku ba du déglu lu xaram. Loxo ñu yar ko ba du laal lu xaram. Tànk ñu yar ko ba du dox lu xaram. Wa hakaza cër yi juróom-ñaar, benn bu ci nekk koor di ko yar muy wattandiku di def lu juuyoog li borom bi bëgg. Wala moo tax Sëriñ Tuubaa waxoon ci Masaliku Jinaan ne: sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi lfata li sahw.
Koor du rek bàyyi lekk bàyyi naan, waaye da ngay fexe ba sa cër yëpp, cër yi juróom-ñaar, benn bu nekk woor. Kon loolu su wattandiko yooyu dajee, ak taqwa dal di dikk, nga xam ne mooy ak ragal Yàlla dikk. Jaam bi nekk foofu, lu tax muy wattandiku yi yëpp? Ngir bàyyi xel boroomam, di ko fuglu, di ko fuglu. Fuglu Yàlla gi mooy waral mboole seen yooyu mu di ko wattandiku, tàmbalee ko ci bañ a lekk bañ a naan. Moo ne day kenn sàmm ko, mënoon naa nekk ci ab roq def la mu def, waaye loo xiif xiif, loo mar mar, lum tàng tàng, loo wéet wéet, doo ko laal mukk. Lu tax? Dangaa gëm ne sa borom mi ngi lay gis. Fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Su fekkee ni ko di ko gisit, moom mi ngi lay gis. Moo tax koor ci muraqaba, te mooy fuglu Yàlla, dayo bu kawe la nekk, dayo bu kawe la yóbbu jaam bi. Fa in lam takun taraahu, soo ko gisut moom Yàlla it, fa innahu yaraak, yow wóor na ne mi ngi lay gis. Moo tax yëpp nga di ko wattandiku. Moo tax koor di séminaire, di daaray tërbiya. Wenn weer la, waaye dina tërbiya jaam bi, bàyyi ko loo xam ne Yàlla xakim la. Ni mu ko defee weer mu yem ci, mooy rek mën naa def ci jaam bi loo xam ne dana doy ba weer bi dikkaat déwén. Su fekkoon ne du doy, mu yokk weer bi. Kon ci biir wattandiku yooyu, yoonu tasawuf dafa ñëw xàll aw yoonam ci maqaamul ihsaan. Te ihsaan mooy an taabud Allaha ka annaka taraah, fa in lam takun taraah fa innahu yaraak. Te mooy rafetal, te mooy sellal. Kon foofu la tasawuf xàll aw yoonam, sellal. Gannaaw foofu la xàll aw yoonam nag, dafa dal di samp ay condition wala ay charte yoo xam ne ku sóobu ngir mi fokk nga def ay mujahadaat, te mooy xare, ay xare yooyu def sa bakkan, bànneex, addina, dunya. Seytaane, bànneex ak bakkan ak dunya, ku leen fetal daane nga noon yu bon ya. Fokk mu xare seytaane, xare bakkan, xare bakkan, xare bànneex, xare addina. Moo tax nitu Yàlla yi indi ay ponk yoo xam ne murit bi ci boppam, te murit bi mooy ku sóobu yoonu Yàlla. Sóobu murit nag fokk mu nekk ñaari façon: benn mu nekk murit saalik, wala mu nekk murit zair. Murit saalik mooy murit bi nga xam dafa engagé, fas yéene ànd ak cheikhu tarbiya bi, mu jaarale ko ca yoon wa nga xam ne fa lay jaar nga dem ci Yàlla. Kooku mooy al muridu salik. Muridu zair nag mooy koo xam ne àggul foofu, moom aju na ci sëriñ bi, mu di ko joxe ndigal, di diisoog moom rek, mu di ko ziyaara. Bu ko ziyaaree ba bu nekk mu digal ko, aaye ko, fàttali ko, mu dem. Waaye nag bokkul ci degré bi nga xam ne mooy muridu salik. Kon lii muridu salik moom la ñeel. Muridu zair it su ko bëggee, fokk mu ñëw ci yoonu muridu salik. Sëriñ Tuubaa ci xoqa da nga fekk muy wax ne: arkaanu bayti jamii alqawmi arbaatun, minha yuassasu bunyaanu lwilayaati, samtun wa juucun tawilun baadahu sahrun wa uzlatun an shuyuuxin bil ishaarati. Mu wax ne baytul wilaaya, baytul wilaaya mooy néeg bi nga xam ne ku bëgg a àgg ci Yàlla fokk nga tàbbi ci néeg boobu. Te it tàbbi fa te tënku ca charte ya ba xëy nekk waliyullaahi, suñ boroom méngoo say mbir gannaaw ba mu ko méngoo moom ci ak jaamu ba noppi. Sëriñ bi ne néeg boobu dafa am mo ñeenti ponk: samtun, taqoo noppi, wa juucun tawilun, ñemeb xiif, baadahu saharun, di foog guddi wàññi say nelaw, Wa uzlatun, ak ñeme wéetaay. Wa uzlatun an shuyuuxin bil ishaaraat. Muriidu tarbiya day ñeme wéetaay, waaye nag bil ishaaraat mooy sëriñ bi ci boppam moo lay jox ay ndigal. Ana foo jëm, fooy dem, loo fay def. Kon ñeenti yi mooy ñeenti ponk yi xam incha Allah dinaa ci def waxtaan bi comme di ci xaj. Nga gis ni boo ko dee xool dafa lëkkaloo ak koor. Moo tax ma wax ne koor waxtaani fi tasawuf lu yeey, lu jaadu la, lu méngoo la. Am na jamono mas na may di proposer jumaa ju mag ji waa Muqaddamatul Xidma, bu fekkoon ne Masalikul Jinaan dañ ko def ay pàcc, ay dërs, ay dërs par leçon, li mu bisi koor gi. Ndax Masalik day téereb tasawuf boo xam ne di ko wax ak doomi aadama yi ci waxtu koor, amaana mu gën leen a dugg, ndax waxtu koor bakkan dafay dellu gannaaw, ruux yuqeeku. Ndax saa bu biir xiifee rek, bakkan dal di tàmbali néew doole. Bu néewee doole, cër yëpp benn dootu sawar a def naka sa dul noonu. Xol ci boppam daal di mën a ubbiku, ruux ci boppam daal di mën a yokkiku jëm ci Yàlla, ndax muraaqa bi ngay fuglu Yàlla moom mooy tax. Kon samt noppi, noppi dafa bokk ci melaw nitu Yàlla yi. Gis nga soo demee ci Alquran, Mariama jox: "Inni nazartu lirrahmani sawman, inni nazartu lirrahmani sawman." Man kat damaa yéenee noppi ngir Yàlla. Noppi ak jaamu Yàlla, noppi ak jaamu Yàlla la. Ndax noppi wàññi ay wax. Sëriñ Tuubaa di ko wax ci Masaalik, wattandiku waxi bébbent, waxi caaxaan. Noppi ci wëlis tudd Yàlla, lu tudd Yàlla nga wattandiku ko. Ndax day wax ne amal kalaamu, ndaal wax, yulhi, day soxlaal su fekkee bari na. Amal kalaamu fa huwa yulhi in kasur bi xayri zikri taala fa yadur. Ndax dafa tàmbali woon wax ja ca amal mahabbatu liti dunya abat laha arbaatul arkaani raai kulla. Bëgg àddina, te bëgg àddina day mooy rësu kulli xatia, bopp bépp ñaawteef. Bépp ñaawteef suuf yi dañuy wax ne mi ngi bàyyikoo ci bëgg àddina. Mooy nag bëgg àddina dafa am ñeenti ponk. Awaluha almaalu, wa saaniha altaam, salisuha alkalaamu, baadahu almanaam. Bëgg àddina nee na ñeenti ponkam yi mooy alal, bëgg alal, bëgg aw ñam, bëgg ay wax, bëgg ay nelaw. Ñeenti yi mooy ponk benn àddina. Fa man ahaba waaxidan minha faqad ahaba dunya. Benn boo ci bëgg rek bëgg àddina. Kon Sëriñ Tuubaa nee na yii mooy ponki bëgg àddina, boo ci bëgg, bëgg àddina. Kon noppi, sëriñ bi nee na saa bu baree wax baree daf lay soxlaal walis tudd Yàlla. Noppi, saa bu wax saa bu baree daf lay soxlaal walis tudd Yàlla. Kon ki suubu ci yoonu Yàlla war naa jihaad ak boppam, jihaad ak làmmiñam ba mu bari ak noppi ci lu dul tudd Yàlla, lu dul tudd Yàlla. Ndax làmmiñ dafa bokk ñi gën a bari ay sikk, ñuy wax razail, caay-caay yi nga xam ne mooy jikko yu bon yi, te tasawuf di ci yar ngir dindi ko ci nit ki laata mu cay def. Taxliya mooy yar ko ci génn ci moom jikko yu sew yi laata mu cay def. Taxliya mooy def ci moom ngëneel yi. Làmmiñ mooy li ñuy wax fen moo koy def, bokk ci yu rëy yi. Li ñuy wax jëw moo koy def, li ñuy wax rambaaj moo koy def, li ñuy wax werante moo koy def, ak yeneen yoo xam ne ahlu tasawuf ñiy yar ñoom dañ koy aaye, ndax dafa bokk ci razail, caay-caay yi.
Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne yuxsha ala man kaana fihi jaasima walam yatub lillahi sul xatima. Yu sew yooyu kum ne ci yow te tuuboo ko, boo tuul da nga am mujj gu ñaaw. Moo tax ñoom dañuy tarbiya nit, jéem a génne ci moom yooyu jikko. Yii nag làmmiñ a koy def. Moo tax moom dafa mel ne gaynde, dañuy wax ne soo ko boyalee rek mu fàdd la, soo ko boyalee mu fàdd la. Yonent sallallahu alayhi wa sallam jàngal na saxaaba yi, di leen wax nañu mottandi ko wax, nañ téye seen làmmiñ. Am ko ko laaj ne ko: yaa Rasulallah, ndax suñ boroom li ñuy wax lépp daf ñu koy jàppee? Làmmiñ li muy wax lépp, ndax boroom bi dana ko ko jàppee? Mu ne ko: hal tukabbu ala wujuhihim fi nnaar illa ala xasaidu alsinatihim. Xanaa xamoo ne bu ëllëgee dara këppul seen xar kanam yi ca safara lu dul liñ góobee ci seen làmmiñ yi. Bi ma làmmiñ muy dugal bopp safara ba borom safara làmmiñ. Moo tax nitu Yàlla ki muy tarbiya fokk mu tarbiya ko ci barik noppi. Te it barik noppi mooy waral nga mën a am xalaat ci Yàlla, di xalaat ci Yàlla ak kiimaanam. Te fikru saa, xalaat benn xalaat ci Yàlla, afdal min ibadi sana, moo gën a màgg fa Yàlla jaamu Yàlla ak at gu ànd xalaat ci Yàlla. Nga xalaat ci Yàlla seen saa moo ëpp doole sa digg ak sa boroom nga jaamu ko at moo xam ne toogoo benn jamono di xalaat ci Yàlla. Waaye noppi nag mooy tax a mën xalaat ci Yàlla. Kon moo tax ahlu tasawuf di yar ci barik noppi. Te yeneen te Yàlla suñ boroom, làmmiñ wi li jiitu ci lim war a def te di ko taqoo mu di ko tudd. Waaw, di ko tudd. Ndax làmmiñ li mu mën a indil boroom ci aw ñaawteef wu gaaw, ci bàkkaar yu rëy ci saase, noonu it la ko mën a indile yiwu bari ci saase. Làmmiñ dafa gaaw. Xam nga nit mën naa ne fii bëgg a gis dara loo xam ne boo ko gisoon lu xaraam la, waaye du ko mën a gis ndax demu fa, te loola dikkul fi moom, kon du ko gis. Wala mu bëgg a dégg dara loo xam ne su ko déggoon lu xaraam la te mënu koo dégg ndax néewu fa te loola dikkut. Wala mu war a laal dara, wala mu dox dara, dox ci ay tànkam, lu mel noonu. Waaye làmmiñ mooy loo xam ne mboolem yooyu moom mën na koo wax fii mu nekk te du fi jóg. Ñaawte fu ne làmmiñ moo ko mën na koo def, ñu bindal ko ci aw bakkaar te jóg fi mu nekk. Moo tax làmmiñ garaaw. Moo tax ñi ñuy yar di ñu yar ci jihaad, ñu bari noppi, ñu bari noppi di tudd Yàlla. Yonent sallallahu alayhi wa sallam day wax ne: at-tahuuru satrul iman, at-tahuuru shatrul iman, wa subhaanallahi walhamdulillahi yamla'ul miisaan. Di wax ne laab mooy genn wàllug ngëm. Saa boo nee subhaanallahi walhamdulillah, sa borom duyal la ci say balance jëf ba mu fees. Xoolal ñaari kàddu yooyu, ñaari baat yooyu nga xam ne lu mooy une seconde nga koy wax, mu mën laa jural yi wu rëy wii. Waaw, subhaanallahi walhamdulillahi, mu ne tamla'aani al-miizaan wala tamla'aani maa bayna as-samaawaati wal ard. Saa boo nee subhaanallahi walhamdulillah, sa borom duyal la ci balance yu fees asamaan yi juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar ci ay tuyaaba, ci wax kàddu goo xam ne laajul sax benn seconde. Kon nga xam ne làmmiñ lu mën a yóbbu ab jaam la ci Yàlla, waaye it noonu la ko mën a freiner nag, yàqal ko si diggante ak Yàlla borom bi. Te xam nga jamono bii nekk sax, làmmiñ moom fitna la, wax fitna la. Waaw, rajo yaa ngi xel, télévision yaa ngi xel, journaux yi xel, internet bi xel, fenn fu nekk te ay wax nga fa. Benn muy wax bu ñu wax, wala wax bu ñu bind, wala wax bu ñuy xool. Moo tax may wax ne mbënd mi buñ koy wax du ndox yi taa, mbënd mi mooy situation yi nekk léegi. Nga xam ne addina bi lépp ay wax la. Nit ñi bu xëyee, boo xëyee man ngay xëy ci wax ba ngoon, nga gont ci war nga di fanaan ci ay wax. Moo tax nit Yàlla yi nga xam ne atibbaul qulub lañu, dañuy faj xol yi waxtu wu nekk, xam nañ sikk ak lor fi ñu bàyyi ko jaam yi. Moo tax ñu samp ponk noppi di ci tarbiya ñi nga xam ne dañoo sóobu yoon wa. Kon yar làmmiñ ci yar ko ci miin noppi. Bi ci des, samtun juun tawil, moo ñeme xiif, kooku mooy koor. Wax naa ko léegi, koor day tërbiya bakkan, di tasfiya ruux. Saa bu biir feesee rek, cër yëpp daal di sawar ba nga xam ne contrôler ko day jafe. Waaye gis nga, saa bu biir xiifee, cër yi ni ñu mën a yaroo. Boo tax gis nga niir weeru koor, nit ñi ni ñu ànd ak dal, ndeysaan, yiw, yaru, bëgg jaamu Yàlla lool. Ndax di yendoo woor, doo lekk, doo naan ba jant so, nga mos dara, dem taxaw di naafila diir bu yàgg. Waaw, ëmbal sa moroom jullit yërmande, di ko jox ndimbal, di ko nemmiku, di ko ziyaara, taq ko Alxuraan ak xasida yi, macha Allah. Ndax ba biir ci boppam moo mel noonu. Moo tax xiif am solo. Xiif day damm bànneexu bakkan, day tax cër yi du sawar ci jëf luñ koy aaye. Moo tax mu jumtuwaay boo xam ne moom it nit Yàlla yi yar dañ koy sukkandikoo, muy ab ponk, muy ab ponk. Lekk, nit Yàlla yi dañuy wax ne lekk lu lew ak lekk lu lewut ak ñàkk a lekk. Ñàkk a lekk mooy nga wàññi sag lekk bu baax, ndax ni ma ko wax, bakkan bi gën a néew doole, waaye suba ruux moom gën a naat, gën a naat. Lekk lu lew nag, dañuy wax ne boo amee lu lew di ko lekk, na nga ci lekk lu yem. Lu nga sonn ba mu lew, dee ci lekk lu yem. Ndax dañuy wax ne ñoom li lew, boo ci lekkee lu ëpp, mi ngi mel ne garab gi lay faj. Ñu ne jëlal ñetti, jël juróom-benn, da lay woppaat, da lay woppaat. Kon lu lew ci boppam sax, boo ko amee, ñoom dañuy bëgg a yar la ci nga di ci fab lu yem. Maa yuqiimu sulba, loo xam ne dana la dëgëral rek. Waaye saa boo fabee lu bari ci ñam bu lew wi rek, suba mu soppiku nekk tooke ci yow. Moo tax ñuy yar seenu nit ci lekk lu yem. Am lu lewut nag, dañ ne kooku moom posen la, booy laal di dee. Nitu Yàlla, lu lewut dañ ne kooku posen la, booy laal di faatu. Waaw, moo tax wàññi sag lekk. Soo amee lu lew, ngay lekk lu yem, ndax nga mën koo contrôler sa cër yi. Amma lu lewut moom, bu ko laal fenn. Sëriñ Tuubaa day wax ci Masalik di wax ne: yaa saaxi, kul ma chita tafaal misla, wa xaalilan man chita takun shakla aw tusbih shakla. Mooy dafa ne yow xarit bi, lekkal lu la neex, waaye na nga xam ne loo lekk lu mel noonu ngay jëf. Sooy lekk lu lew, jëf ju sell rek ngay jëf. Booy lekk lu xaraam, jëf ju xaraam rek ngay jëf. Kulu min altayibaati wa amalu saaliha. Alquran ko wax, lekk leen ci yuy lew yi ndax ngeen di mën a jëf jëf ju yiw. Kon Yàlla kenn du ko jaamoo kàttan goo xam ne yaa ngi ko faggoo ci lekkul lewul. Kooku moo ko defut dara ñoo yem ci moom, defut dara. Moo tax lekk gu lew lu amal solo nitu Yàlla yi. Moo tax dañuy yar seen njaboot ci sukkandikoo ci seen doole, ñaq di dunde, te mooy tandiku Loo xam ne da leen di indi lu lewut. Moo tax liggéey ak jaamu Yàlla, sëriñ ba fonkoon ko lool. Liggéey ak jaamu Yàlla. Liggéey nag bokkut ak tappale. Déedéet, liggéey bokkut ak tappale. Liggéey moom liggéey la tudd. Liggéey ak jaamu Yàlla mu téye woon ko, fonk ko lool. Waaw, ndax loo lekk moom ngay jëf. Te ñoom dañoo bëgg ki ñu yar, jéego bu mu teg jëm ci Yàlla, bu dikkee beneen, bu dikkee day tegu ci boobu dem. Waaye ki ñu yar du taxaw benn place, su xumaag muy dellu gannaaw. Ba tax ñoom ñoraan na leen lool nit ki di féexal biiram, di wattandiku lekk gu bari, ndax saa bu biir xiifee, nga ko waxee, saa bu biir xiifee rek xol tàmbali di set, ndax loolu day tërbiya doomi aadama ci, day tërbiya doomi aadama. Te àddina ci boppam nga xam ne rësu kulli xatia, bopp bépp ñaawteef mi ngi ci bëgg àddina. Sëriñ bi daa wax ne àddina moomu bokk na ci niñ ko yare xiifal bakkan. Loolu moo tax kon nee naa la loolu moo tax koor jóg, ndax xam nga koor la'allakum tattaquun mooy ndax ngeen bari ay wattandiku, mooy ndax ngeen teet mboolem lu ngeen di aaye. Koor day jaamu Yàlla ak malaayika. Malaaka du lekk du naan. Koor day mbiru malaayika, di aw meloom, ndax moom du lekk du naan, léppam leer la. Suñu boroom nag di bëgg ci jaam bi léeg-léeg mu jihaad ak bakkanam, léeg-léeg mu tërbiya boppam. Du àgg ci malaayika yi de, ndax ñoom suñu boroom joxu leen xel, joxu leen ñu war a dund ci lekk ak naan, ñoom ci leer la ñuy dund. Waaye nag ab jaam nga ne ñoom, yenn saa yi nga yuqi ko sa ruu, yuqi ko, yuqi ko ba sa bakkan dellu gannaaw, dellu gannaaw, ba nga xam ne da nga am la bokk ak ñoom. Moo tax koor melow malaayika la. Kon moo tax nitu Yàlla yi nga xam ne dañu bëgg jaam bi àgg ci boroomam, ñoom it dañ koy sukkandikoo comme ponk: samtun wa juu'un tawilun, ñeme xiif lool. Ku jàng siira Sëriñ Tuuba da nga ko ci fekk, ku jàng siira ñi mu doon yar, ku mel Sëriñ Mbàkke Buso surtout, da nga ko ci fekk. Waaye sax Yonent sallallahu alayhi wa sallam daana toog 3 fan këram cin du ca takk. Pourtant xéewal yaa ngi ko wër de, ne ci loxol saxaaba yi, comme ci laaj nga indi jox ko, waaye ngir wattandiku teet subuhaat yi. Ak it loolu ci boppam la ko moom la ko suñ borom sant, te mooy di néewal ak lekkam, di néewal ak lekkam. Kon xiif ba tey ci ponk yi la bokk, ponk yi nga xam ne nitu Yàlla yi dañ koy yare, dañ koy yare. Nga ñëw ci bi ci des, sëhër. Sëhër mooy wàññi say nelaw bu baax. Yàlla suñ boroom bi mu yar yoon sallallahu alayhi wa sallam, ndax Alquran moo yar rasulullahi, ndax addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, sama boroom moo ma yar, yare ma ni mu ko bëggee. Moo tax mu gën a mat tarbiya, moo gën a mat ab yar ñëpp. Borom bi ba mu ko yar dafa bokk ci lam ko yare: yaa ayyuhal muzammil, yaa ayyuhal mudassir, qumil layla illa qalilan, nisfahu aw unqus minhu qalila, aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartila. Ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila. Dafa ne ko jugal guddi gi di taxaw di naafila guddi. Waaw, di naafila lu bari ci guddi gi, di jàng Alquran. Kon loolu dafa bokk ci yoonu gaa yu baax yi, foog guddi, ndax guddi gaa yu baax yi fi la ñuy rawantee di jëm ci Yàlla, ndax fekk na suuf dal na, njanaaw dal, ñiy dox doomu aadama dal, coow yi dal, lépp dal. Foofu nag la nitu Yàlla yi mel ni fasi course, Nag di rawante nag jëm ci Yàlla seen borom balaa bët set. Moo tax Yàlla di tagg: wa bil asxaari hum yastaxfiruun, qalilan min al-layli maa yahjaun. Tagg saxaaba yi nga xam ne ñu an sallallahu alayhi wa sallam, nit ñu baax ñi, gaa yu baax yi, di wax ne lu néew la ñuy nelaw. Wa bil asxaari hum yastaxfiruun, di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla ba njël dikk, nga wëlbatiku nag jublu ci Yàlla nag ci tuub, ngir ak gàttañ lu goo xam ne yëg nga ko ne gàttañ lu nga en tant que jaam sa digg ak sa borom bi nga xam ne moo la yëf te moom sa lépp. Tatajaafa junubuhum an il madaaji yaduuna rabbahum xawfan wa tamaan. Ñooñu nga xam ne seeni wet dañ koy fendal ci tëddukaay ya, mooy duñ fab seeni wet tële ko ci tëddukaay ya, lu néew ngir jaamu Yàlla seen borom. Ndax Sëriñ Tuubaa ci xoq di wax ne di tagg gaaya: tajful madaaji fii laylin junubuhumu naasiina salma wa layla bil bushaaraati. Tajful madaaji fii laylin junubuhumu, nee na ñooñu nga xam ne bu guddi dikkee ñu yëkkati seen wet ya wëlis lal ya, fàtte soxna ya Salma ak Layla ak yi ñuy waajal yépp, jëm ci Yàlla seen borom, mel ni ku jëkkante balaa bët set ñu àgg fa ñu bëgg a àgg. Kon foog guddi dafa bokk ci ponki tasawuf yi nga xam ne gaa yu baax yi dañ ci yar seen ñoom di foog guddi. Te la waykat ba waxoon rek: taruumul majda summa tanaamu laylan faqad atma'ta nafsaka fi lmuxaali. Waaw, wa man talaba al ula sahara layaali. Waaw, nee na dangaa bëgg àgg fa gaaye àggut, dangaa bëgg a raw gaaye ba noppi nelaw guddi. Ah, yow li ngay wut lu jomb la, loola mënta nekk. Waaw, wa man talaba al ula sahira layaali, ku bëgg a àgg fa Yàlla, ku bëgg a àgg fa wàccuwaayu kawe ya, foog nga foog guddi. Kon foog guddi, sallallahu alayhi wa sallam la ko suñ borom yaree, mu yar ci saxaaba yi ba góor Yàlla yi ñoom it dikk di ci yar seen njaboot. Gis nga, weeru koor bokk na ci ay jaamoom li ñuy wax al i'tikaaf, surtout ci 10 fan yu mujj yi, lépp ngir gën a yokk jéegoo jaamu Yàlla ci weer bi. Ci bëccëg gi nga woor, guddi yi ngay nelaw lu néew, lu ci bari nga delloo ko ci jaamu Yàlla. Kon foog ci boppam day tax ruux gi yewwu. Foog ci boppam day tax sax ruux yewwu te du nelaw, yewwu te du nelaw. Moo tax yoon la woo xam ne yoonu gaa yu baax yi la. Tajful madaaji fi laylin junubuhumu naasiina salma wa layla bil bushaaraati. Bal Sëriñ Tuubaa dafa boole ci razail yi sax ngay nelaw guddi ba mu jeex, wala ngay nelaw bëccëg te fogoo guddi. Waaw, wa minhu nawmuka nahaaran ma adam sahari layl, di nelaw bëccëg te yow fogoo woon guddi, kooku da koo bokk ci boole ci caay-caay yi nga xam ne moom lay wax ne aqaaribun ma alxayaat la, ay jaan laa ki jiit yoo xam ne munqalibaatin aqabal mamaat. Nit ki bu ko tuubut moom caay-caay yooyu ne ci biiram tuubu ko, bu ëllëg yi ay jiit lañuy doon ak i jaan di ko matt. Te nee na it kum ne ci yow ñoom rasail caay-caay yooyu te jéema ko génn ci sa bopp, soo wutul da nga dee ci mujj gu ñaaw. Moo tax wa minhu an tanaala qabla al galaba aw laylat al jumaa. Sëriñ bi nee na bokk na ci caay-caay yi ngay nelaw bëccëg te foo guddi, waaye nee sax baax bokk na ci sax ngay nelaw tëdd di xaar nelaw. Déedéet, na góor da cay nekk ba nelaw fekk ko ci daan ko, waaye nelaw kenn du ko xaar.
Wala ngay nelaw guddig ajjuma ne kooku ba tey ci caacaay la bokk. Kon fukk fukk guddi ngir di ko jaamoo Yàlla dafa bokk ci ponk yi nga xam dañ ci yar seeni gaay. Waaw, bi ko ñeenteel mooy sawmun wa juuun tawil baadahu sa wa uzla. Uzla mooy wéet. Uzla mooy nga génn sa jëmm ji walis mbooloo bi ak xiila ji xaala ji, nga wéet. Wéet ndax àddina mooy nit ñi, àddina mooy nit ñi ak li ñu yëngu, loolu moo tudd àddina. Ba tax na daañu yar seen njaboot ci génn nit ki ci àddina. Génne ko mooy di ko mu génn ber, du nekk beru gu sax faw, waaye danga ko saxoo ba ñu limaale ko ci say jikko. Ba tax Sëriñ Tuubaa nga gis fu mu mas a nekk, bu mbooloo ma baree mu tuxoo fa dem sanc feneen, wala ko indi woon mu bàyyi ko Mbàkke Kajoor, sanc Daaru Salaam, jóge Daaru Salaam sanc Tuubaa, dem sanc Mbàkke Jolof, ngir fu ko nit ñi fekk. Ndax ñi mu bëgg a defar ci defar bokk na ci lim leen di defare jumtuwaay ya yi ñu wax samtun juuxun tawilun sahar, waaye ak uzla mooy leen ber nit ñi, leen ber nit ñi. Ndax àddina mooy nit ñi ak liñ nekke. Uzlatun mooy alxalwa. Gisee mooy wa uzlatu an shuyuxin bil ishaaraati, mooy muridu tarbiya du xëy-xëy rek beru ji di dugg xalwa, waaye bil ishaaraat day ànd ak joxoñ yoo xam ne sëñ bi moo koy jox, kañ ngay dem, kañ ngay dikk, loo fay def, ila axirihi. Kooku mooy bil ishaaraati. Beru boobu nag ba demee ci masalik sëriñ bi mi ngi koy faram fàcce. Wa tajibu al uzlatu in xaafa al fata ala fasaadi diinihi in sabata. Mu ne jaam bi day bu demee ba ragal ne jaxasoo gi day yàq diineem, jaxasoog nit ñi day yàq diineem. Yàq diine mooy benn ñu gàllankoor la ci jaamu, ci julli wala lu ni mel. Yàq sa diine mooy benn ñu dugal la ci ak mu Yàlla te doo ko sañ a bañ, di la wax loolu wër ta wax, def loolu wër ta def, la lekk loolu wër ta lekk, di la dugal foo xam ne waroo faa dugg, wala ñu dox sa digganteem ak jaamu Yàlla di la gàllankoor. Yépp day dugg ci ala fasadi diinihi. Sëriñ Tuubaa ne wa tajibu dana war al uzlatu mu génn mbooloo mi in xaafa al fata ala fasad diini, boo demee ba ragal sa diine yàqu. Aw daxalu fi fitnatin qad saqulat an daf'iha, wala boog nit ñi dañoo dugg ci fitna yoo xam ne tey fitna yi, fitnay wax wala fitnay jëf wala fitnay jote, nga xam ne yow mënoo fexe fexe ba teqalee leen, mënoo ca dara, mënoo leen a jubale, mënoo leen a delloosi, mu leen a wax, mënoo leen a wax lu ñu dégg, te fitna ji ragal nga mu dal ci sa kaw. Sëriñ bi nee na loolu it ba dana tax nit ki génn mbooloo mi. Su boobaa kon génn mbooloo mi day war. Foofu nag mu dikk ak faram fàcc ne waaw, bu fekkee ne waaw génn ga nag jariñ na la lii, beru gi jariñ na ngay xalaat ci sa boroom ak gën a concentré wu ci jaamu sa boroom, te fekk it lor ja it lori nit ñi mënoo koo muñ, mënoo koo muñ. Amma su fekkee ne yow génn gi du la jariñ xalaat sa borom, léegi sax mu yóbbi la nelaw yu bari, wala sax boo dikkee faf di ko tiitaroo, kooku su boobaa bu ko def. Waaye lépp it nag nee na bu fekkee dañ laa soxla ci mbooloo mi, ngay gindee ci siraata mustaqim, di leen jàngal diine, di leen yar, di leen jariñ, su boobaa it nekk ci seen biir te muñ lor yi moo gën ci yow. Nekk seen biir te muñ lor yi moo gën ci yow. Waaye wa uzlatu an shuyukh bi isharati moo lay wax ne ana kañ nga war a dem xalwa.
Ndax sëriñ bi ci boppam ci programme am ngay dox. Moom saa bu jotee moom nga war koo def, mu def loolu la ko. Soo demee nag lam la def loo ca ngay nekk ba bam lay delloo si. Waaye wa uzla mooy wéet ngir wattandiku àddina, ngir sàmme ko sa diine, ngir gën a mën a concentré wu ci jaamu Yàlla, gën a jox Yàlla sa bopp, gën a mën a dox. Lii de mooy sabab alxalwa, nga nekk fa nag ak jaamu Yàlla. I'tikaaf bii nga xam ne sunna la, sunna sallallahu alayhi wa sallam ci weeru koor, kooku xalwa la fi mu ne nii, xalwa la. Moo tax Ramadan lépp lu suufee di yare seedu nit ci noppi, ci fokk. Fii ne fokk guddi ñu ngi koy jëf, ñu ngi koy jëf fi mu ne nii. Noppi gis nga, macha Allah, wax ji du bari, mbedd yi boo génnee daanaka doo xaw a sax dégg coow, ndax Ramadan moo ci yar nit ñi. Sahar bii mooy naafila guddi gii, ci xeetu sahar la bokk. Uzla gi gis nga moom it wattandiku jaxasoog nit ñi, wattandiku coow li, fexe ba sa cër yëpp woor, yëpp ci la bokk, ak xiif. Kon ponk yi bokk yi, noppi ak fog guddi ak ñemeb xiif ak di wéet, yii ponk day moom la Sëriñ Tuubaa wax ni mooy baytul wilaaya, mooy ponk yi nga xam ñoo gàddu wilaaya. Nit ki nag du jëm ci boroomam lu dul mu jaar ay mujaahadaat. Mujaahadaat mooy taxliya, mooy nga yar sa bopp, ndax ndab la, ndabul Yàlla la woo xam ne qalbul mu'min arshu Rahmaan, xolub ab julit, yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, mooy njoowaanu Yàlla. Xolub julit moo njoowaanu Yàlla gi nga xam su jógee ci lay wàcc. Kon xol bi nga xam ne suñu boroom moo di njoowaanam ci lay wàcc, xol boobu res na ko fexe ba di ko buub ba mu set, di ko niit ba mu leer, ko buub ba mu set, di ko niit ba mu leer, te di ko it sóor ba mu xeeñ lu neex. Te mooy jaam bi fonk tudd Yàlla, fonk jàng Alxuraan, fonk istixfaar, di jéggul Yàlla borom bi, fonk tuub. Kon ñoom li leen taxoon jóg mooy mujaahada nit ki. Borom bi dafa wax ne walladina jaahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la maa al muhsinin. Walladina jaahadu fiina moo ñi nga xam dañoo jihaad ci nun. Jihaad nun moo ñi nga xam ne dañoo jihaad ak seytaane ngir nun, jihaad ak bànneex ngir nun, jihaad ak addina ngir nun, jihaad ak bakkan ngir nun. Alladina jahadu fiina, borom bi ne lanahdiyannahum subulana. Fokk da koo feddali tawkiid. Lanahdiyannahum mooy fokk daañu leen teg ci yoon yu jub kocc yi jëm ci nun, jëm ci suñuy ngërëm, jëm ci suñuy barke, jëm ci suñuy leer, jëm ci suñuy njëggal, suñu yërmande, jëm ci aljanna. Moo tax nit Yàlla yi di tërbiyee seeni gaay, defal mujahada. Mujahada mooy taxliya, bëgg a set, setal ndab li, ndabul Yàlla li. Suñ ko setalee ba mu set ci jikko yi nag, su booba ñu def ci taxliya, mooy duy ko ak ngëneel yi nga xam nag moom la Yàlla gërëm. Waaw, ndax boo xamee ne fexe ba génne nañ ci bëgg lekk, bëggi wax, bëggi nelaw, bëggub jaxasoo, di wax lu lu dëgg, di rambaaj, di fen, di móolu, di dagg sante, yépp buñ ko génnee ci nit ki, di njistal, di añaan ak yu ni mel, noppi nag ñu def ci li ci des, toroxlu, yërmande, laa biir, tab. Waaw, kon su taxliya matee rek, taxliya doo ko dikk. Moo tax ñoom dañuy tàmbali ak jaam bi ci li nga xam ne mooy indi taxliya, te mooy raxas ndab li ba bakkan doon bakkan bu yaru, ruux doon ruux gu gu suqaliku, ruux goo xam ne gu ñoddiku la jëm ca boroomam, te bakkan du ko gàllankoor. Kon mbokk yi, lii rek mooy tënk bi nga xam ne moom laa andiwoon ci tomb yooyu. Li des ma bàyyi ko ak mbokk yi commentaire, ku ci amit ay laaj it incha Allah ñu tontu ko kemtalaay li des ci waxtu yi. Ma jégalu bu baax su fekkee ne wax ji am na lu ci leerut wala am na lu ci jaxasoo. Maa ngi tuub baax di ko jégalu, di ziar suñ kilifa yu baax yi, ñaan sama borom bàyyi leen fi ci gent mag ñi, ñu àggale liggéey ba mu àgg, ñu làq ci ngërëmal mag ñi, te it macha Allah mbooloo mépp ànd ak ñoom. Yàlla nangul ñun ñëpp ci barkeb koor, ci barkeb téere, barkeb sëriñ bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Moustapha ci waxtaan bu am solo. Mel na ni sax xam naa, mel na ni waxtu yi xaw naa des lu bari sax, waaye xam naa des si commentaire ci li nga jot a wax. Bu ko defee ku am taaliq ci mbooloo mi ñu jox ko mu taaliq incha Allah, wala boog su'al mubashara, ndax asila yi sax dafa mel ni dañ ko beraloon programme boppam, nga xam ne léegi moom ci ajuma ju mujj ja lañ koy kii. Waaye nag as su'al boo xam ne aju na ci tasawuf bi itam yaakaar naa dina mën a ñëw incha Allah. Kon sëñ bi tàmbali na ci koor, wane ne maanaam jëmi tasawuf ci boppam relation bi mu am ak koor ak taxawallaahi itam. Naka noonu ci la xam ne taxawaa mi ngi bàyyikoo ci at taqiya. Taqiya nag mooy wattandiku, comme niñ ko faral di firee léeg-léeg. Taxawaa du ragal nii comme ragal gi ñuy wax nii, waaye mooy wattandiku. Boo gisee suñu borom naan wattaqullaa, mooy na ngeen wattandiku Yàlla, ndax kat suñ borom moom jëmm la joo xam ne maanaam wattandiku ko moo gën a yey sax di ko ragal, wattandiku ko moo gën a yey. Bu ko defee ñëw na ci ponki tasawuf, wane na ne bi ci njëkk mooy as-sumt. As-sumt insisté na lool ci sumtu. Nee na sumtu dafa bokk ci melo yi way ragal Yàlla yi. Nga xam ne maanaam ahlu tasawuf bu ñuy yar seen ñooñ dañuy bokk na ci li ñu leen yaree mooy as-sumtu. Sumtu boobu sëñ bi taxaw na ci bu baax a baax a baax. Mu ne sumtu nag dafa bokk ci màndarga yi way ragal Yàlla yi. Ni nga xamee ne ki nii ab safaana mooy wax ju bari. Wax ju bari nee na sëñ bi daf ko boole ci caay-caay yi, caay-caay yi nga xam ne boo demee ci Masaalik am na bunt boo xam ne ar radail la ko tuddee, ima radail zahiriya wal batiniya. Wax ju bari lim na ko ci radail yi. Bokk na ci almaal, at taam, alkalaam wa nawm, maanaam bari wax, bari jëfandiku, jublu fàggu alal, bari nelaw. Ñett yooyu la, ñeent yooyu la lënkale, te wax ju bari mi ngi ci biir. Wax na ne làmmiñ dafa bokk ci yi nga xam ne ñoo gën a gaaw indi ñaawteef ci doomu aadama. Nee na làmmiñ dafa mel ni gaynde, boo ko boyalee rek nee na mu song. Kon noppi lañu war a remplacer ay wax. Nee na sëñ bi mi ngi wax ci Masaalik naan wa axbaru bi anna fikri saa ibadatu sanati lazim taa, maanaam xalaat rek benn waxtu su gàtt nee na moo gën jaamu Yàlla at goo xam ne maanaam ak fàttaliku amu ci. Moo tax nee na ahlu tarbiya ñoom dañ daan yare seeni ñooñ noppi, muy wax ju néew. Ñaareel bi mooy al juux. Juux mu nee na mooy xiif. Xiif kon aw ñam doy na ci rek li sëñ bi wax ci Nahju Qadaa il Haaj, nee na xasbuka minhu maa yuqimu sulba taxawi kay taxawi yan li kay tudyan wabba. Kon nee na ñoom ahlu tasawuf dañuy wattandiku bu baax di jëfandikoo ñam wu bëri. Nee na ñam wu lënt nag wala ñam wu xaraam moom duñ ko jege fenn. Doy na sëkk ci li suñ borom wax ne kulu mina tayyibaat, te lu weesu tayyibaat rek day dugg ci muharramaat wala mu dugg ci mutashabihaat. Moo tax nee na ñoom dañ daan yar seen yi ñi topp ci ñoom ci ñuy Fàggu, ñuy fàggu ci seeni, maanaam ñuy sukkandiku ci seen bopp ngir bañ a, loolu lépp rek ngir wattandiku ñam wu lewul. Xiif mii nag lu fes la lool ci jaar-jaari Sëriñ Tuubaa, lu ci fes la lool, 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 lool. Ndax ñi ko xam dëgg sax nee nañ Yàlla da ko bindi mu nekk ku maanaam ku dëgër, ku dëgër, jëmm ju dëgër la woon nee nañ, waaye ñàkk lekk gi moo taxoon mu woos noonu, yaram yi woos. Bokk na ci ponki tasawuf neen as-sahr, sahr mooy foog guddi, ñàkk nelaw. Nee na foog googu nag Alxuraan da cee yar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wa mina layli fatahajjat bihi naafilatan laka asaa an yab'athaka rabbuka maqaaman mahmuuda. Ba tey suñu boroom nee na ko wa mina layli maa yahjahuun, tàgg na ñi nga xam ne itam dañuy foog guddi, tatajaafaa junuubuhum anil madaaji' yad'uuna rabbahum xawfan wa tama'an wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun. Sëñ Basiiru mi ngi wax ci Minanul Baaqil Xadiim, nee na sëñ bi lu mu guddi guddi guddi, nee na di nga ko dégg mu yëngu. Làmp bi mu daan yor ci biir itam bi nekk Njaaréem, nee na lu mu guddi guddi guddi, nee na làmp bi di nga ko séen ci yerande yi néeg boobu mu nekk, nga xam ne kon moom ku newoon ay nelaw la. Ginnaaw bi ñetteelu ponk yi mooy usla. Usla nag nee na mooy wéet, maanaam sori mbooloo mi, ndax jaxasoo kat ci la ñaawteef yu bari di bàyyi ko. Wax na ne nag usla mi dafa am ay charte, comme ni ko sëñ bi waxee ne wa tajibul usla, ni mu ko waxee ci Masaalik, wa tajibul usla in xaafa fata ala fasadi diinihi in tabata aw daxalu fi fitnatin qad taxalu an dafi adawa ila xarumat. Mu ne wéet war na bu fekkee ne nit ki dafa ragal ci diineem, dafa ragal diineem sànq wala yu demee noonu, war na mu wéet. Tey yi xew ci jamono bi moom, ku ci bëgg a mucc faaw di nga wéet, wax jamono jaxasoo na lool. Bokk na ci kon bu fekkee nit ki dafa ragal diineem sànq, bokk na ci, wala bokk dañoo tabbi ci fitna goo xam ne mucc ci yombul. Xamle na ne kon mujahadatu nafsi kon du mën a ñàkk, te mujahadatu nafsi nee na mooy at taxliya, at taxliya. Mujahadatu nafsi bi nag, ni ko ahlu tasawuf yi njëkk yi gise woon ak ni ko sëñ bi gise woon dafa wute lool. Ndax ñoom ci mujahadatu nafsi dañoo jàppoon ne mujahadatu nafsi nit ki day retiré wu ci àddina ba set wicc, xam du samp kër, du jëflanteeg nit ñi, day, maanaam day beru rek. Mujahadatu nafsi boobu bokkut ak mujahadatu nafsi bi nga xam ne moom la sëñ bi jëmmal. Bu ñu xool ci ulama yu mujj yi nga xam ne dañuy gëstu ci xam-xamu tasawuf, ñoom ñëpp xam le nañ ne mujahadatu nafsi bu njëkk ba ahlu tasawuf yoroon mënta taxawal dara ci àddina. Bokk na ci ulama yooyu ku ñu wax Xuseyn Murwa Taytisini ak Muhammad Ali Jabir. Xam naa ñooñu danga leen xam si ñoom, ñooñu ñëpp d'accord nañ ci ne mujahadatu nafsi bu njëkk ba nga xam ne moom ahlu tasawuf yoroon mënta avancer àddina. Waaye nag mujahadatu nafsi bi nga ni ko sëñ bi gisee moom, kooku mooy mujahadatu nafsi bi nga xam ne moom da ngay mujahada ba pare di jaxasoo, maanaam du la yàqal daal, du la yàqal ci yi nga xam ne moom la war sa diggante ak doomu aadama yi. Tasawuf nag, comme ni ko sëñ bi waxee, Cheikh Ahmadou Bamba ni mu jàppee tasawuf ak ñu njëkk ne nañ ko jàppee dafa xaw wuute. Sëñ bi tasawuf daf ko xool ba dum ne da ngay dund tasawuf ba pare di participer ci société bi nga nekk, di participer ci société, ndax moom siyaax taarix bi nga xam ne moom la doon dund mayu ko woon moom sëñ bi mu beru rek noonu, nga xam ne du jariñ kenn, kenn du jariñu ci moom. Kon loolu ay tomb la rek yoo xam ne noté woon naa ko. Sëñ bi, ñu ngi lay sant bu baax, di rafet lu baax ñi nga traité waxtaan bi, am na solo lool. Xam naa kon am na ñaari laaj yu fi jot a jaar. Kii day wax ne mal farqu bayna al ihsaan wa tasawuf, mal farqu bayna al ihsaan Wa tasawuf.
Al ixsaan huwa al ixlaas, wal ixlaas huwa tasawuf. Ixsaan mooy rafetal, rafetal diggante jaam bi ak boroomam ci sellal ko, fuglu ko, di ko bàyyi xel ci lépp. Tax mu ne Sidna Jibril alayhi salaam, bi mu ñëwee ci yonent di ko laaj lul imaan, luy lislaam, luy lixsaan, yonent bi daf ne ko: al ixsaan an taabud Allaha ka annaka taraahu, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Kooku mooy ixlaas, ngay jaamu Yàlla ba mel ne yaa ngi koy gis, doonte gisoo ko it, nga gëm ne mi ngi lay gis. Kon lépp looy jëf ngir moom, danga ko sellal. Ba tey it nag mooy tasaw. Tasaw day tur woo xam ne day turu bu ñu jox activité bi rek, comportement bi. Suufiya it, ñi ne ci ngir moom ñoom lañ jox turu suufiya, waaye mooy ixlaas. Moo tax ñuy wax ne tasawuf mooy ixlaas, tasawuf mooy axlaaq, ndax axlaaq ay jikko diggante jaam bi ak Yàlla borom bi, waaye diggante jaam bi ak i moroomam. Kon lu ci nekk jaam bi war na koo rafetal diggante jaam bi ak boroomam, mu sellal lépp lu mu ko digal ci ak jaamu. Diggante jaam bi ak moroomam, muy delloo seeni àq, di leen jox seeni àq, te moytu lépp loo xam da koy ñaawal. Kon tasawuf, maqaamul ixsaan mooy turu ponk bi. Liimaan, lislaam, ixsaan. Ixsaan mooy turu ponk bi, waaye tasawuf nag mooy ngir mi nga xam ne moom la, mooy turu ngir mi nga xam ne moom la gaa yi xàll ci biir ngirum lixsaan. Kon lixsaan ba tey mooy ixlaas, mooy tasawuf rek.
Beneen bi day wax ma masaadiru tasawuf, ma masaadiru tasawuf, tasawuf yan ñooy ay masaadiram, fan la bàyyi ko daal?
Bari na lool nag, lool sax, ndax Sëriñ Tuuba da ci tudd ñu bari. Imaamul Ghazali mbër la ci masaadir yi nga xam ne am na fii. Imaamul Qushayri ci gaa yi la bokk, Achadali ci gaa yi la bokk, naka noonu bari nañ daal. Masaadir tasawuf daal bari na lool. Waaw, Ibnu Ata Allah ci gaa yi la bokk, Imaamul Junaydi ci gaa yi la bokk. Masaadir tasawuf daal bari na. Dama wax sax xëy na moo gën a sax bari yenn masaadir booy xool. Waaw, ndax ñi ci suubu da cee bari woon ay boroomi xam-xam. Waaw, fi ne soo demee ci alxikamul ataiya, Ibn Ataillahi Sakandari, masdar bu rëy la ci wàllu tasawuf. Nga def Ihya Ulumuddin, Imam Ghazali, al Futuhat al Makkiya, moom it noonu, Cheikh al Islam. Bari na daal. Waaw, ak it nag mbindum sëriñ bi masadir tasawuf la, Masaliku Jinaan, nga ne Maxaaliqu Niiraan, bari na daal, bari na.
Jërëjëf sëñ bi. Booy xool ci sëñ bi bi muy tàmbali masaalik, am na ay masaadir yu mu tudd. Tudd na Cheikh Sidi Moukhtar al Kunti, Ibn Hatta Illa moom ngay wax léegi, mooy Imam Ghazali ci Ihya, Cheikh Mouhamadou Khalifa ibn Cheikh Sidi Moukhtar al Kunti ak Cheikh Mouhamadou Yadaali Daymaani ak borom Dahabul Iblis, mooy kii Cheikh Abdou Aziz Dabakh. Bu dul ñaar am na ci. Waaw, beneen maanaam borom Dahabul Iblis bi ñu gën a miin muy Cheikh Abdou Aziz Dabakh. Beneen laaj bi day wax ne maa hiya wala bokk maa huwa asu tasawuf. Asu tasawuf, su ma jumut moom bi ngi doon tontu léegi sorewuñ, waaye léegi kayfa wasala ila biladina fi Sénégal, yaani kayfa wasala wala boog kayfa wasala aw mata wasala, kayfa wasala at-tasawuf fi Sénégal yaani naam.
Tasawuf nag yàgg na. Yonent sallallahu alayhi wa sallam da koo dund, saxaaba yi dund ko, ñu topp ci moom dund ko. Bu dee tariqa nag, tariqa qaadiriya moo jëkk dugg ci Afrique de l'Ouest. Kuy wax Abdul Karim al Mughili moo ko jëkk dugal ci Afrique gu sowu jant. Moom d'origine Algérie la. Abdul Karim al Mughili moomu moo ko dugal, tase woon ak buuru Mali Bu ñuy wax sultaan Mansa. Mansa da doon buur boo xam ne buur bu amoon diine la te bëggoon lislaam. Waaw, Imaamu Suyuti sax da koy limaale ci mujaddid yi, mujaddid li islam ci Afrique, Mansa Moussa. Moom moomu nag, naka nga xam ne Abdul Karim Mughayli dugg na Afrique, ñëw ci nguur gi te bopp moom mooy buur bi, mu gis ko muy boroom xam-xam, di ko nitu Yàlla, yoroon tariix, mu taf ko ci boppam, def ko conseiller, dugal ko ci ab état wam, di diisoog moom. Teewul nag Abdul Karim Mughayli nag ko tàngoon diine la, daa def ay fatwa yu metti, waaye daal lépp génn ci génnul woon diine. Moom moomu nag moo kon moo fi indi tariqa al qadiriya, ñuy dox ba mu àgg ci kunti yuun yi, Cheikh Ahmar, Cheikh al Muxtaar, ba àgg si Cheikh Muxtaar Kunti yi mi nga xam ne moom lañ gën a xam, xam ne moom di Sëñ Tuubaa tudd ci Masalik, ak ku bari woon xam-xam la, ku bari taalif la. Sëñ Tuubaa sax ënd na yenn ci ay taalifam ci Masalik. Moom moomu nag di Cheikh al Muxtaar al Kunti yi, ci moom la tariqa qadiriya bàyyi ko nag di tasaaroo ci Afrique de sowu nag, Afrique sowu jant. Waaw, tasaaroo lool ba fii fi Sénégal. Moom moo fi jiitu, moo fi jiitu sax Tijaan fuuf sax. Dafa mel ne ko ñoom l'islam bi muy tasaaroo, ñoom ñoo ko tasaaroo, ñoom xaadiriya. Sénégal xamul woon tarixa bu dul xaadir, xamut l'islam it lu dul mu jaaree l'islam joo xam ne tarixa xaadir lañ koy jaamoo. Gannaaw bi nag loolu mi ngi am ci ay 17e siècle. Gannaaw bi nag la Tijaani ya ñëw, gannaaw bi murid yi ñëw. Waaye daal ni mu duggee daal mooy mi ngi jëkk a duggee ci empire de Mali ci 16e siècle, jaare ci loxol boroom xam-xam boobu ñu tuddee Abdul Karim Mughayli ak buurub julli boobu ma la tudd léegi. Ci ñoom la bàyyi ko di ñëw ba àgg ci loxol nitu Yàlla kii di Cheikh Muxtar Kunti, di boroom xam-xam. Kooku nag may tax ne moom moo ko tasaare. Gannaaw bi nag la Tijaani ya feeñ. Tijaani it xam nga Cheikh Omar Fouti moo ko jëkk a yëkkati fii. Moom mi ngi ko jële woon aussi ci Mauritanie la ko jëlee, ndax Mauritanie it dafa amoon Tijaan, am Xaadiriya, am Chazaliya. Waaw, gannaaw bi nag la Tijaani ya dikk. Gannaaw bi nag la Murid la feeñ moom it ci gannaaw gi. Waaw, daal nii daal la tasawuf dikkee. Li ñuy wax sax naan ñëw na depuis 11e siècle de, deewut noonu de. Waaw, deewut noonu. Taarix loolu dina ko mos wecc it, ndax liy wéral loolu rek ci lu gàtt mooy almurabituun yi 1111, murabituun yi biñ ñëwee Afrique ci 11e siècle, ñoom ngirum Malik lañ ëndaale, tasaare ko nag. Moo tax ngirum Malik sax ci Afrique soowu jant. Waaye ñoom dañoo contrôle tasawuf, ñoo contrôle tasawuf boobu jamono, ñoom almurabituun. Moo tax seen nguur gi nekkoon Andalus, Espagne, Ihya Ulumuddin mii di téereb Xasali yi lakk nañ ko fa. Am na boroom xam-xam tax yoo xam ne dañoo fatwa ne daggan naa taal, ndax day wàcc nit ñi yoon wi ñu xamoon ci diine. Lu yaatu sax la ko waral, lu yaatu ay position politique la rek, ndax gis nañ ne tasawuf moom day gëmloo nit ki Yàlla, moom waññi ko nekk jaamub Yàlla, dootu nekk jaamub kenn ci àddina, lu doon surgab kenn ci àddina. Ñu gis ne suufi yi nag ñoom buñ paree ci nit ñi, dañ leen di libéré ba dootuñu jox seen bopp nit ku dul Yàlla. Xëy loolu moo leen ci soof. Ñu def benn fatwa, dayale mboolem téere Ihya yi, Ihya Ulumuddin, ci mbedd mi, fatwa ne nañ ko taal, ñu taal ko. Te ñooñu murabito ñi nga xam ñoo jëkk a dugal islam fii. Kon ko wax ne islam boobu jamono la fi, tasawuf boobu jamono la dugg, da ngaa jot, da ngaa desee topp taarix rek.
Jërëjëf sëñ bi. Ci Minanul Baaxil Xadiim, sëñ Basiru mi ngi wax taarixu tasawuf ak duggam ci Sénégal, comme ni nga ko waxee nii. Kii day laaj yam li sëñ bi wax ne ci xoqa yamhu bi taqwan xuduuda nafsi jumlatiha maxwal mughasili min tawbi najasat.
Ak bayit beneen bi bi muy wax naan kaanu ida layl arqa sitra daa halakin xamoo siraan li ihyaai dujunnaati. Ñaari bayit yooyu lay laaj. Dafa wax ne yamxu bi taqwan xuduusa nafsi, yamxu xuduusa nafsi, naam, yamxu bi taqwan xuduusa nafsi jumlatiha maxwal mugassili min tawbi najasaat.
Yamxu bi taqwan, ragal Yàlla gi nga xam ne moom lañ leen sëriñ bi di yare. Ragal Yàlla googu mooy dem ba dindi ci ñoom lépp luy bakkan, lépp luy cëru bakkan, nga ne bakkan, lépp luy bànneexu bakkan, ragal Yàlla gi moo koy dindi ci ñoom. Ni nga xam ne kiy fóot yére bi ni mu koy fóote ci ndox mi ba lépp lu ciy tër dañ, taqwallaahi gi it ragal Yàlla gi noonu lay fóote seen bakkan ya bañ nekk bakkan yu sell. Bayit wi ci des. Waaw, kaanu ida leylu arxa sitra za xalakin qaamu siraan li ahyaai dujunaati. Day tagg saxaaba ya, waaye xuqa saxaaba yi lay tagg, waaye sëriñ bi da kon defoon mi référence pour ñii nga xam ne ñoo ànd ak moom, mu leen tërbiya ci yoonu saxaaba ya. Moo tax daana leen wax ne leen saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine, saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine. Moo tax li muy wax saxaaba yi ci aw tagg moo doon miraat, seetu bi nga xam ne wala référence bi nga xam ne ci la ñii mu yar di niitu ba mën a fab yoon wa. Ne kaanu nekkoon nañu ida leylu arxa sitra, saa bu guddi gi dikkee ba yoor rido yi, mooy bu lëndëm gi wàccee, bu lëndëm gi wàccee rek ñu yorox lu ñoom. Xaamu siraan, ñu di jóg gaawantu, waaw, ilal kaanu siraan bi taati bi ihyaai dujunaati, ñoom ñu jóg gaaw ci dundal guddi gi, dundal lëndëm gi. Waaw, kon ñoom dañ daan topp guddi. Guddi nag dafa am secret ci diggante jaam ak Yàlla. Guddi, xam nga booy seet sax mi'raj, Isra wal mi'raj, di rajaan gi nga xam ne Yàlla def na ko yoon sallallahu alayhi wa sallam, guddi la xew, guddi la xewoon. Laylatul qadri di guddi gën a màgg ci weeru koor. Weeru koor li muy màgg màgg màgg, guddi yépp a màgg, waaye gis nga laylatul qadr, temps bi ci gën a màgg, suñ borom guddi la ko def. Waaw, moo tax nitu Yàlla yi moom guddi seen waay la. Waaw, guddi it naka jëkk waayu nitu Yàlla yi la, ñoom ci la ñu yoroxlu di dem fa ñuy dem nag. Waaw.
Kii day laaj hali suluuku daruriyun ala al murid? As-suluuk, as-suluuk, suluuk, hali suluuku daruriyun ala al murid? As-suluuk, suluuk.
Waaw, daruri
lil murid, yaani al murid alladi yuridu ay yakuna murid.
Xam nga kii di laaj ndax sóobu ndax man ndax doon na lu mën la ñàkk ci taalibe. Bokk yi buñ dem ba jaxase benn muy loo man nga sóobu ko ni ko tërale nañ ko rëdde. Benn mooy loo xam ne mënoo ko, nga d'accord ne mënoo ko. Gis nga mujaahadat nafs, am na loo ñu wax léegi, wax ne maanaam ni ko waa suufi yi di waxee bokku dëgg ni ko sëñ bi jàngalee. Ah kay, ni ko suufi yi waxee la ko sëñ bi jàngalee, te ñim jëkk a yarit ci loolu leen yaroon: foog beru di tudd Yàlla, néewal seen ko lekk te bari noppi tey zikkar fu ñu toll. Ah kay, noonu leen yare. Xanaa kay dem na ba nga xam ne amat naa si dañoo bari, saalikuun néew, ñi sóobu néew, waaye lu mu néew néew nag lu tax mukk ñu dem ba yépp ne suluk sóobu dafa waratul am. Te it nag nitu Yàlla yi, comme ni nga ko waxee léegi, jihaad ci biir nit ñi dëgg la, waaye gis nga nitu Yàlla yi defar àddina taxuloon woon a jóg ñoom. Seen projet du woon maanaam àddina, Yàlla doon projet, seen projet dem ci Yàlla nag ba laq ay ngërëmam.
Yàlla toftal ci ñoom mboolem looy gis ci ay xéewal, waaye lii ñun taxu leen woon a jóg. Kooku il faut ñu xool ne mabda la. Tey alquran lépp boo ko seetee, wala al axiratu xayrun laka min al ula, manhaju quran ci mbooleem addina ak alaxira, bu leen dee wujjale rek, alaxira lay fab teg ci kaw. Dunya wal axira, addina ak alaxira, saa bu leen di tudd ñoom ñaar, del seet waxtu wu nekk dun alaxira lay fab teg ci kaw addina. Innama alxayaatu dunya laibun wa lahwun wa zinatun wa tafaaxurun. Saa bu waxee addina rek, mbumbaay la koy def mu sotti, waaye Yàlla nag moom mooy dëgg. Zuyina linnaas hubbu shahawaat min annisa walbanin qanatir almuqantara min alzahab walfidda walxayl almusawama wal an'am walxarth zalika mataau alxayaati dunya wallahu indahu husnul maab. Alquran Baqara ba Naasi, fu mu waxee ci ñaar yi, addina ak alaxira, alaxira la jiital. Yonent bi di wax ne bu fekkoon ne addina dina peese lu mel ne lu toll ne laafu yoo ci poids, addina bu tekki woon lu toll ne laafu yoo fa Yàlla, kon ab yéefar du fa naan, du naan ndox fii ci addina. Kon moo tax déedéet, mujaahadatu nafs dafa am ci tasawuf. Suluuk dafa mën la ñàkk ci tasawuf. Mu des nag benn, ndax engagé wu man nga wala mënoo. Soo mënut, fala bas, xàll wi yaatu na, nga féete fa nga man, du tee nga nekk jullit, du tee nga nekk jullit. Waaye nag teewut moom yoonoo ma nga fa, te insha Allah taala it ku jógit da nga gis koo xam mën la ca womat. Waaw, lii daal mooy li nga xam ne moom.
Jërëjëf. Dama yaakaar ne kon mujaahadatu nafsi ñoom bi ñuy wax manhajiyan lañ jublu wax, maanaam méthodologie bu njëkk ba nga xam ne da ngay retiré wu ba seen wicc ci àddina, xam ne doo daanaka comme tasawuf yi njëkk yi nga xam ne du ñu am benn participation ci àddina. Xëy na ñoom booba lañ jublu wax. Ndax léegi beneen laaj bi day wax ne nan la diine gisee koo xam ne xam na Yàlla te lijjantiwul tasawuf? Naka la diine gisee koo xam ne xam na Yàlla te lijjantiwul tasawuf?
Xam ne Yàlla jaarul tasawuf.
Waaw, te lijjantiwul ci tasawuf.
Waaw, xam nga nag tarbiya ruux yi te moo yar ruux dafa bari ay ngir. Mbaa xam nga ni ñi nga xam ne jullit ñi nii ñu sóoboo ci yoon woowu mu tudd tasawuf, soo demoon ci yahuut yi, ay yahuut lañu, waaye sóobu nañ moom it ngir moo xam ne ngirum tazkiya ruux la, nga ne pour yar bakkan rek ko tax a jóg ak sellal ruux. Nga dem ci nasaraan yi, ñoom it sóobu nañ ngir moo xam ne ci woj bàyyi addina ak doom ak alal ak jox Yàlla seen bopp, ngir lan? Ngir seen ruux ak ngir yar seen bakkan. Nga dem ci indien yi, ñoom it, te ñi ñëpp bokkuñu ak lislaam, ñoom it sóobu nañ ngir moom. Moo tax ngirum sellal ruux ak yar bakkan dafa yaatu ci mbooleem pas-pas yi fi nekk. Su boobaa nag nun moom li ñuy tudde xam Yàlla fi nun, xam Yàlla fi nun moom ci yoon tasawuf la. Waaye nag it du ma ñemee wax ne nit mënta xam Yàlla te jaarul ci tasawuf, ndax amaa leneen la muy jaar, muy tazkiya ci dëggu ci boppam, di sellal, wattandiku lépp loo xam ne lënt la ci wax ak ci jëf, jëm ci Yàlla boroomam, di wut ngërëmu, wut gu dëggu. Te boo ko laajee mu ne man nekkuma ci tasawuf. Ndax kooko ñàkk wax ne mi ngi tasawuf mën naa tee mu xam Yàlla? Loolu ke des ko wax, ndax loolu ba tey xatal ba mu ëpp. Anna turuqa ila Allah, a turuqu ila Allah bi adadi anfusil xalaa'iq. Te Yàlla ñoo ko wax, yoon yi jëm ci Yàlla baraana ba toll ne nooyi bindi fii ci bari.
Kii moom su'aalam bi xaw naa kéemaan tuuti, ndax day wax ne ñi nga xam ne dañuy takfiir lenn ci ay mutasawif, dañ leen di takfiir, ndax xam ne ci histoire am na ay mutasawif yoo xam ne dañ leen takfiir, ku mel ne Xallaaj Ibnu Qasi, yaani Ibnu Sabain, sax Muhyiddin Ibnu Arabi sax am na ay benn benn yu koy kii, ku mel Ibnu Taymiya. Léegi nag moom day laaj ñooñu luy seen àtte, ñi nga xam ne dañuy takfiir mutasawif, ñoom luy seen àtte.
Waaw, taarix nag boo ko dee jàng, taarixul islam, fokk ngay xàmmee situation politique yi. Xam nga wax naa léegi Ihya Ulumuddin, Ay boroom xam-xami fuqaha, boroom xam-xam fiq yu mag ñoo génne fatwa ne nañ ko lakk. Lu tax? Parce que booba ñoom dañoo ànd ak nguur yi nga xam ñooy murabituun, bokk ci état bi. Te tasawuf fi mel na ñoom dañoo génne seen bopp, def seen kuréelu bopp boo xam jotuwuñu dara ak état. Moo tax nitu Yàlla yi nga xam ne it dañ leen daan accuser weddi ak bokkaale ak génn diine, di sas ñoom ay fatwa ba ñenn ñi sax ñu leen rey. Bu ñu jàpp rek ne kay noonu la mbir ma demee, dañoo weddi Yàlla, dañ koo bokkaale, moo tax ñii rey leen. Ndax toujours ñooñu kat biñ leen dee rey, lu ci bare bay ci fuqaha yi lay bàyyi ko, boroom xam-xam fiq yi, ndax ñoom ñooy génne ay fatawa pour rey leen. Waaw, Sëriñ Tuubaa nag soo demee ci Masaalik dafa am lu muy wax, di wax maanaam xusus ak umum, maanaam tawxiid, tawxiidul xaarifi ak tawxiidul mutakallimin, di wax ne koo xam ne kile wa man tafaqaha bila tasawufin fa zu tafassuqin, ki am fiq te amul tasawuf faasiq la. Dafa fekk ne bu fekkee ne boroom xam-xam gëmuñu tasawuf, képp ku ne ci tasawuf mën laa atte atteb ñàkkal, atteb ñàkkal. Waaye ndax xàqan sa borom moom atte na la atteb ñàkkal? Moom la sëriñ bi di wax ba wax ne ñooñu fi hukmi zil jalaali. Waaw, moo tax ñooñu buñ jàpp rek ne ay yéefar lañu moo tax ñu rey leen, déedéet. Lu ci bare bari politique moo tax ñu rey leen, politique, parce que ñoom toujours tendance lañ boo xam ne dañoo xaw a mel ñuy opposé fuqaha yi, te fuqaha yi ñoom wax dëgg Yàlla ñoom it lu ci bari ñoom dañoo adhéré ci état bi. Soo demee ci Masalik da ngay fekk wàllu chataxaat, chataxaat lu ci sëriñ bi wax. Chataxaat buñ dee wax luy ci li mu doon wax luy yàq njàpp. Chataxaat, sëriñ bi ci boppam moom nanguwut ne chataxaat ci boppam dafa bokk ci li yàq njàpp. Te mooy koo xam ne dem na bay wax yéen wax yi nga xam ne dafa xaw a ëpp. Xam nga, maa taxta haadihi l jubba illa Allah. Xalaaj moo daan wax lu mel na maa taxta haadihi l jubba illa Allah. Day làmb boppam ne sama mu mii de Yàlla rekk ne ci biir. Waaw, Yàlla rekk ne ci biir. Ñu ne ko dafa bokkaale, dafa bokkaale. Pourtant Yàlla lay jaamu te moom la gëm. Dafa bokkaale, ñu sukkandiku ci bare ko. Moo tax chataxaat yooyu sëriñ bi moom defu ko muy loo xam ne moom da ko reconnaître, dafa war a dafa am. Waaw, moo tax daal ci gàttal daal ñii daal rey gi ñu leen yar rey, buñ jàpp toujours na rek diine tax ñu rey leen. Lu ci bari politique moo tax mu rey leen. Taarixul islam nag dafa bari ay yëf, bari ay mbir lool nag.
Noonu sax la demee. Bu ñu xoolee dañuy gis ne mutasawwif yi toujours dañuy nekk dans l'opposition. Léegi nag fuqaha yi ñoom ñooy féete ak état ci dawla xabaasiya. Loolu lépp ci diiran dawla xabaasiya ak dawla umawiya loolu moo doon am. Bu ñu xoolee umara yëpp ñoom biñ dikkee fiq lañ jël teg ko mu nekk dustuur bi nga xam ne mooy àtte réew mi. Ku dul Maamun, Maamun rek moom moo ñëw jël raison, déedéet nii jël affaire ngëm-ngëm daal mu nekk kii. Ñoom mutasawwifuna yooyu nag liñ nekkoon ci opposition bi moo taxoon ñu leen daan kii. Loolu xam naa moo taxoon kii day wax naan shakatuhu li annahu qad saaxani li watana bihi nafa ma anqani fa qaadani ilayhi bi taxalli min ba'di ma haddaba bi toxalli. Day laaj bi ci sëñ bi maanaam mi daal day bëgg. Shakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa ma anqani wa qaadani ilayhi bi taxalli min ba'di ma haddaba bi toxalli.
Xasida gi moom duma ko laajte, moom laa jëkk mokkal ci xasida, ndax boobu sama waajur dafa sanc ab sanc, jox ma xasida gi ne ma timis gu nekk gannaaw timis di wër kër gi di ko jàng, foofu xaw a àlle.
Ma di ko jàng te koo baax, di ko jàng mujj yàgg bu téere bi réeree, su ma dikkee mën naa koo jàng noonu, duma ko xool. Moo tax am na jamono sax ñu may tudde Moustapha Fawzeyni ca Ndar. Waaw, chakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa ma aqani. Kooku Tuubaa la. Gis nga, dafa ne chakartuhu, sant naa Yàlla, li annahu, ngir moom Yàlla, qad saaqani, jiital na ma, li watanin, andi ma ci dëkk boo xam ne nafa bihi ma aqani, dama doon gàllankoor ci feneen, mucc naa ci fii. Mooy mbooloo mi la doon wax ak jaxasoo gi. Dafa dikk Tuuba fekk fi wéetaay, mbooloo mi agsi wuñu fi. Kooku may nafa bihi ma aqani, dama doon gàllankoor, sama borom dàqale na ma ko ci watanin bii nga xam ne mooy sanc Tuuba. Wa qaadani ilayhi, wa qaadani ilayhi bi taxalli min baadi ma hazaba bi taxalli. Mu ne it Yàlla wommat na mi jëme ci moom bi taxalli. Gis nga, balaa kenn dem ci Yàlla day jiitu taxliya ba noppi. Fees dell ki bakkaar, fees dell ak uyubu nafs, ay sikk yooyu ay jëng la, ak jëng ay jëng la ci ab jaam. Mboolem li muy tudd ay razail, ay gàllankoor lañu, ay muhlikaat. Fii jaam bi mënu cee munta teqali ko jëng yooyu, du mën a dem. Ba tax na wa qaadani ilayhi bi taxalli min baadi ma hazaba bi taxalli. Daf maa yar ci taxliya ba ma sell, mu àggale ba ci moom nag ci takkaayal ba ay ngëneel. Wa jarrani fihi ila al ulumi.
Léegi bii moo ci des, day wax naan: hal yumkin an yastaxni salik an il murabbi asalik, hal yumkin an yastaxni an il murabbi? Yani laa yumkin.
Xam nga, bi nga nee saalik, aji sóobu, fokk nga am koo xam ne mooy sa ilimaan di la wommat ci yoon bi nga sóobu. Kon saalik, ku sóobu, xel xalaatul muy wax ne du ma am ku ma wommat ci yoon bi, mën na maa dem. Déedéet, mënut a nekk. Affaire tasawuf, xëy na xam ngeen ko ci man ci classe yi, diggante murit ak cheikh bi, bu ma koy faral jàngal xale yi nga xam nit jamono rek lañ, ñoom addina lañ xam nañ addina, dama koy faral di misaal ci sportif bi ak ki ko ak entraîneur bi. Fii ne xeetu po yi, xeetu sport yi, benn boo ci bëgg a nekk champion, il faut nga am entraîneur, ba ci mbëri lamb yi. Pourtant mbir moomu day mbirum physique dong la, mbirum physique la, mbirum yaram la rek. Mais soo amul koo xam moo lay tàggat guddeeg bëccëg, jox la ay conditions, jox la ay yoon, jox la ay jaar, ay loo xam ne ci nga war a tënk, doo dem fenn. Bal dañuy entraîner fii ba noppi, wañu ko demaat bitim réew, demaat ci ay club pour di entraîner wu. Ki bëgg a dem ci Yàlla nag, moom it ruux la yor ak xalbu la yor, bëgg a dem ci Yàlla, fokk mu am ku ko entraîner. Waaw, parce que bu fekkee ne yaram bi rek moo munta lijjanti boppam ba àgg fa mu jëm ci championnat, asima koo xam ne ki li moom ruux la ak nafs. Moo tax waxtu nekk ki soobu yoon Yàlla day soxla cheikhul murabbi boo xam ne da koy entraîner. Entraîner mooy moo koy wommat ca yoon ya, di ko xamal pakk ya, pakkastal ya, ana lu fan la gën a gaawee, ana fan la gën a yeexe, lu mu war a wattandiku, ila axirihi. Loolu la cheikhul murabbi di. Moo tax saalik, ku sóobu, munta doylu mukk walis cheikhul murabbi. Gi Seydina Musaa alayhi salaam ab yonent la, yéen suñ borom jox ko xam-xami xeetam yëpp, teewul suñ borom boole ko Xadar. Lu wax Xadar biñ tasee, daf ne ko: hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda? Dama bëgg ànd ak yow ngir li la sa boroom xamal nga xamal ma ko. Lu mu ko tontu? Qaala innaka lan tastatia ma'iya sabra wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi xubra. Mu ne ko: yow doo mën ànd ak yow, ànd ak man, ndax li may def doo ko xam, te boo ko xamut dootoo doom, dootoo dem, dootoo dox. Waaw, doo mën a ànd ak man la ko wax, ndax li may def danga ko dul xam, moo tax man Xadar.
Xadar waliyu la, kii ab yonent la. Mu ne ko te boo ko xamut dangay arrêté, doo dem, kon yow duñ mën a ànd. Lu ko Muusa wax? Sa tajiduni insha allahu sabira wala asi laka amra. Gis nga charte yi tax a ànd: dinaa muñ ba foo ma jaar ma jaare la fa, loo ma digal ma def ko. Moo doog ànd ak moom. La ca tege yëpp xissa la bu yaatu, waaye kooku daf ñuy tegtal qaidatu soxba, nis di ànd ak nit Yàlla, fokk da nga koy bàyyi ak sa bopp. Waaye fekkee boo déggoo loo xamut ne déedéet, soo gisee loo xamut ne déedéet, yow doo dem fenn, doo dem fenn. Moo tax fokk nag moom daal benn nag da ngay sóobu, nangu ne sóobu nga, nga tënku ci charte sóobu. Bokk na ci nga am koo xam cheikh murabbi la, comme sportif bi, football kat bi wala leneen. Moom équipe mu ngi ci équipe bi day football te bëgg naa dem champion. Ah, il faut nag mu nangoo dem ci entraîneur am ak encadreur am. Wala dafa bëgg rek di sport bi, bëggu cee dem championnat, lu mu ci bëgg mooy defar yaramam, sàmmi ko wér gu yaram ba te kon baax na. Kii jullit bi it moom sóobu fekk ko ci lu mu ci bëgg, jullit la bëgg a doon, bisimilah, kon bokk na góorgóorlu sellal te jaamu Yàlla te yem fii, waaw.
Jërëjëf sëñ bi, comme xam naa boo amee kàddu yi tàggatoo rek ñu doog a, ma ne boo amee kàddu yi tàggatoo rek ñu doog a tëj jotaay bi.
Waaw, jërëjëf. Xanaa di sant Yàlla bu baax, di leen santit, ndax yépp dafa bokk ci liggéeyal sëriñ bi, ndax tasaare xam-xam lii ci da cee bokk, dundal weeru koor lii da cee bokk, dundal néegi Yàlla yi lii da cee bokk. Te lii moom moo fi indi woon sëriñ bi, te it moom la bind, moom la jàngale, moom la yare. Ba tax na waxtu nekk muy feeñ, ñu koy fësal, am ñu koy suuxat di ko yëkkati. Loolu am solo la, lu am solo la. Sëriñ bi lim jàngale lépp, lim bind lépp, bu fekkee ne kenn wañu ko jàng ko, kenn jàngu ko, kenn jàngale ko, kenn nafaru ko, kon day su boobaa léegi kon mu metti. Ndax moom day ba mu koy bind di ko fi ba bëggoon ñu yër ko, di ko jàng, di ko jàngale te di ko jéem, moo taxoon mu def ko fi. Kon kuréel yi nga xam ne macha Allah ndaw ñi ñu ngi koy organiser, koñ bu ñu nekk di ko fa jéem a organiser, loolu dal xel la. Ñaan sama borom dool leen ci kattan, kattanu biir ak kattanu biti. Kilifa yi ngeen ko àndal, suñu borom ñoom it defal leen ci tawfeex bu baax ba ñu ànd koog yéen ba incha allahu taala sëriñ bi lim bëggoon ci dëkkam bii, dëban maskana taallumi. Damay wax ne Tuubaa ñaar la gaaf, ñaari dëban ñu nga ca Masalikul Jinaan. Waj'alhu dëban maskana taallumi mooy def ko daara faw, defal dëkk bi daara faw. Wal tusbitan fihi jamaatan tuqim salawaati xams dëban, def ko it muy jàkk faw. Ñaar dëban yi moom sëñ bi da koo tënk ci dëkk bi. Waaw, na doon daara faw, na doon jàkk faw. Kon macha allahu fawam yooyu ak càkkutéef yooyu mu sàkku ci dëkk bi, mboolem koo xam yaa ngi taxaw ngir lenn lu ci nekk des fi, yal na Yàlla jàppale la ci. Di kontaan baax ci boole gi nga ma ci boole, ndax Yàlla nekkoon it ma ne ci leneen loo xam ne xëy na lii koy gën ci man. Kon daal ñu ngi taxawlu foofu di sant mbooloo mi, di leen gërëm. Bu ngeen fi déggee lu leen neex, jublu Yàlla rek lañ jublu woon ak wax lu rafet. Ngeen fi déggee lu leen neexut ñu ngi jégal bu baax, xam ne jublu wuñ ko woon. Wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Moussa, ñu ngi lay dolli sant bu baax, di ñaan suñu borom defal la tawfiix, defal la ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Wax dëgg Yàlla am nañ contentement lool, ndax xam nañ ne kilifa gu ñàkk jot nga lool, xam nañ ko bu baax, xam nañ ku am ku ñàkk jot nga, waaye nag biñ la woowee wax la mbir mi, da ngaa bàyyi itte yëpp ñëw. Ne woo ne ki may woo ndaw la wala nangam nangam wala déplacé wul ñëw ci man, waaye xam-xam rek da nga xam ne ci xam-xam rek lañ la woo nga ñëw. Ñu ngi la ci sant bu baax, di la ñaanal suñu borom barkeb jéego yi nga jéggi ñëw fii, Yàlla suñu borom Fay la ko ci barke Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi sant bu baax. Xam naa maa ngi jégalu sax, man toog gi ma toog sa wet di yëkkati kat, ndax man ci say ndongo laa bokk. Man ñi muy jàngal tasawuf ca daara ja, man ci laa bokk. Am na ci bayit yu mu doon wax yoo xam ne jàngal nañu ko ci suñ deuxième année bi wees. Kon loolu yaakaar naa ne ak cant la bu ab sëriñ daara bu as ndongam toogee ci kanamam di wax ci xam-xam. Loolu yaakaar naa ne ak cant dëgg la, ndax jàngalekat yëpp loolu la ñuy ñaan. Ku ne rek sañ ñaan nga dem ba sas ndongo toog di wax lu jëm ci xam-xam. Kon loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax, di ñaan saykem yàlla na gën a yaatu bu baax. Xam na ne yaa ngi liggéey Sëriñ Tuubaa, waaye nag liggéey bu àndut ak wax. Ñu ngi lay siifur bu baax ci réseaux sociaux yi demee noonu. Yàlla na suñu Boroom defal la tawfiix barke Sëriñ Tuubaa. Kon damay fàttali ajuma ji di ñëw ñi ngi war a waxtaanee musahamatul muridiyya ala tanmiyatil iqtisadiyya fi Sénégal, maanaam murid gi ci boppam, contribution bi mu def ci li ñuy wax développement économique ci réew mi. Loolu nag ki ñu ci ànd mooy sëñ Jibril Sène. Bu ko defee, li ci topp mooy bépp su'aal boo xam ne dafa jëm ci diine wala mu jëm ci suñu dund, waa Diyaafa ñi ngi wax ne mënees na ko envoyé ku mel ne sëñ Ndiaye, sëñ Daara, ci kuréel gi la bokk, ak sëñ Basiru, sëñ Sidiya, sëñ Fallou, sëñ Xadim. Ku ngeen ko ci jox rek ci ñett ñooñu dana ci agsi insha Allah. Kon muassasatu Diyaafatu Baaxil Karim ñi ngi lay sant baax, sëñ Moustapha. Xam naa di jox kilifa yi kon ñu defal ñu ñaan.